Jërëjëf, salaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julliwaat sangu-sang yi Seydina Mohamed salaa salaam, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, demaan mbégte, contentement ñëwaat seen émission bu mag boobu leen di Taxaw Seetlu. Tey nag ma ñëw foo xam ni mën naa ni la Olof di wax naan tubaab bu diree walis wàcc aéroport Bernescoli, nee na tukkiwul daa ñibbi. Fii image boobu ngeen gis, bu ngeen ko gisee ngeen xam ne le Kalom laa nekk. Le Kalom nag kenn du ko tudd te sa xel du dem ci Ndande Fall. Kii ma dalal, maamam garmi la. Sama maam nag moo daan daxee garmi yi ci pind bi ci Kalom Fall. Moo tax tey ma seet si ko, nu war koo waxtaanee, le PDG de Gaston Production. Kii ma jël si, bu nit doon tabaski géwalam, fu ma ko seen damay daw. Le petit Don King, l'enfant chéri de Njambur, de Ndande Fall et de Maris. Kooku mooy Makan Mbengue l'Américain, le petit Don King. Sans plus tarder, dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu mën a nag xuus nag dugg ci waxtaan wi. Alaaji Makan.
Sëñ Mbaye, yaa ngi ree de.
Waykat ba nee na gëj a gise de, xam nga ni namoon naa laa gëj a gise.
Non, ñoo la raw fii la ëppee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di la nuyu, di nuyu sa caméraman Pape Bouba, di nuyu yëpp ñu seetaan. Dafa mel ni Gaston Production moo toog, parce que yow Gaston Production nga, caméraman bi Gaston Production la. Donc di ci sant Yàlla bu baax, di nuyu Buzz au passage, di nuyu wàllu TV yëpp, Gaston Production, ñoom Abdoulahad, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, Modou Anta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu sëñ Moussa Nawel bu baax, di ko ziar, di ko wax Yàlla na fi gudd, Yàlla na gudd fan lool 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 lool, am wér gu yaram. Sëñ kii Ibrahima Kunta, sama xarit, sama papa, moom tamit ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaanal maam Alpha Sy, sa xarit, di ko nuyu bu baax moom it, di ko ñaanal wér gu yaram, gudd fan. Waaw, vraiment di kontaan ci li ngeen ñëw, ma leen ciy remercier bu baax ci déplacement bi, di ko rafetlu.
Jërëjëf Laman. Mu mel ni que am na naqar ak tiis bu dal ci askanu Sénégal, parce que dafa am suñu benn mbokku actrice ñu koy wax Halima Gadji, dafa nelaw. Yaakaar naa heure bii, waxtu wi ñu tombé, ñu ngi ko doon denc fi nga xam mooy sëgu Yoof. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko ca jéggal, xare ko àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Xam naa ma bàyyi la nga def ci benn moo, incha Allah.
Waaw, xam nga nit moom, Alima mën nañu wax ni que dafa liggéey ba ñëpp ràññee ko. Donc xamante wuñu gaa, mais à travers ci liggéeyam, c'est clair que xam nañ ko, te li ñu dégg ci moom it lu baax la, te liggéeykat la. Donc ñu koy jaale waa këram yëpp, di ko laaj, di ko jaale réew mi, ndax soo demee nag ba nekk star, àddina xam la, parce que du Sénégal kese, ñu ngi koy seetaan à travers le monde. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla vraiment mu yërëm ko lool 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 te jégal koy bàkkaaram. Yàlla na ko Yàlla jéggal, xaare ko àjjana.
Amin yaa rabbal alamin. Makan, mu mel ne que dañu war a jëm le 19 avril. Yaakaar naa ni am na amateurs yi wala ñi nga xam ni macha Allah ñooy topp Gaston Production, rawatina ay programme am, yàkkamti nan gis Ada Fass ak ki nga xam mooy Eumeu Sène, non seulement le jour J muy le 19 avril, waaye dañoo yàkkamti seen taxaw, seen face à face, xas-xas loo. Ma yaakaar ni Makan, xanaa balaa noo dem koor war nga noo mën a may benn face à face.
Ci incha Allah, maa nga doon prévoir ni fin de semaine sax, mais confirmé gu ma. Su nekkul tam fin de semaine bi, dina nekk semaine prochaine incha Allah. Balaa ñuy woor daal moom di leen def benn. Te am na yeneen yu ñuy waajal yoo xamante ni su sottee rek di leen ko wax. Ñi ngi ci yeneen face à face yoo xamante ni xëy na mën nañu dem à l'étranger ak pour gën a mën a jaay bés bi, ndax wax nga ko, Ada Fass la, Eumeu Sène la, bokk na ci saison bi combat yi gën a mag ci saison bi. Ñaari mbër yi sax, koo ci waxal mu ne la: "Makan, yow xamoo sax loo tëgg, sa combat bi moo nar a dàq." Mbër yee wax loolu. Donc amateur itam suñu waxee loolu, day wane ni que combat boobu c'est tant attendu. Ñun de notre côté ñu ngi def lu ñu mën, ñu ngi koy waajal, ñu ngi waajal aussi ay innovation yoo xamante ni ci làmb ji la jëm. Luy ñëpp di xaar, foog nga liggéey ci loo xamante ni su yegsee amateur yi di leen kontaan.
Mu nekk lu am solo, Makan. Dafa mel ni Ada Fass ak Eumeu Sène, wax nan ko léegi, amateurs yi dañ koy xaar parce que bis la boo xam ni ñaari mbër yi kenn ku ci nekk da nga soxla sa morom. Eumeu Sène soxla na Ada Fass am ci moom ndam pour rebondir, waaye Ada Fass it soxla na Ndam ci ki nga xam mooy Eumeu Sène, parce que dañ ko jox benn VIP muy Lac de Guiers, mu am ci défaite, mu war a ñëw nag confirmer ci digganteem ak ki nga xam maanaam daal fi nga tëgg, fi nga laal moo xasan. Mais Makan Mbengue, mu mel ni que heure bii waroon naa fekk ñu ne combat spécial bi war a dox ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène taxaw na. Fan nga ci toll?
Waaw, xam nga combat spécial bi, Boy Waranka mooy ñëw ak Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior rek Ama Dia.
Waaw kay.
Papa Dia.
Wax nga ko. Donc combat boobu, ñoom ñaar ci seen wàllu bopp ñoo xiifante. Donc Pikine ginnaaw raay gi yëpp ña ngay waajal loo xamante ni lu doy waar la.
Alioune Seye jógee ci Ibo.
Alioune Seye jógee ci Ibo, te Alioune Seye Alioune Seye nee na ñaari dëkk la dëkk.
Boy Waranka jógee ci. Safara Mbaye Diop Safara.
Doy na waar. Ñoom ñaar ñëpp nag jógee ci ay combat yu neex, mooy le 1er janvier ñu confirmé. Confirmé boobu ñu confirmé nag moo tax ñu indiwaat leen le 19 avril. Ba pare bi ñu ñëwee le 1er janvier, dañoo def différence. Te Gaston Production moom, ku mu tëggal nga def différence rek, da lay bëgg téye la, bàyyi la xel, comme ça nga mën a encore duggaat ci bësam. Ñu ñaan ñoom it seeni supporters yi ñëw ci jàmm ak salaam, gonfler leen. Su ma nee gonfler leen mooy ñu ñëw en masse jàppale seeni mbër, ndax moom léegi moom gars yi, promoteurs yi caaxaanatuñu. Léegi mbër bu am mbooloo moom la ñuy tëgg. Ndax affaire bi noonu la demee, ndax sponsor yi moom léegi daanaka liñ daan joxe xëy na wàññi nañ ko, wala ñii ñi ngi daw. C'est ça, c'est ça. Ku ci am mbooloo moom sax, sponsor mën na laa ñëw seeti ne la damaa bëgg nga nekk sama ambassadeur. Ci kaw nga yaru teggi ne, parce que li ñuy gis léeg-léeg ci làmb yi moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar. Te am naa yàkkin ni que fédération bi bees dina ci teg ay jéego yoo xamante ni yu am solo la, ànd ceeg ministère de l'Intérieur, ànd ceeg gouvernance, ànd ceeg préfecture, ànd ceeg la police nationale ak président Bira, incha Allah.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Makan, mu mel ni que heure bi danañ gis Makan taxawal claf. Makan ren dina taxawal claf, wala Makan dafa am lu muy xaar, wala Makan du taxawal claf?
Non, ren dama changé tactique pratiquement. Claf dama ko doon def, mais à un moment donné da ngay dem ba benn mbër su daanoo ci claf, suy ñëwaat du mobiliser. Donc jàngat boobu laa am ci claf. Donc léegi de ce fait am na benn système bu ma calculer, mooy élimination directe. Ku daanu, tu es éliminé, nga xam ne que day dem final direct. Voilà, loolu mën naa ñëw ci diggante yeneen bés yi di ñëw, incha Allah. Am naa ñaari journée yoo xamante ni juin la ak juillet, claf bi mën naa dikk foofu.
Juin la ak juillet, claf mën naa dikk foofu. Mais balaa ñuy ñëw nag dëgg dëgg nag ci diggante Ada Fass ak ki nga xam mooy Eumeu Sène, ci seen i fort ak seen i faible, kenn ku ci nekk lan mooy sa avantage ci bis bi, ak Makan nan la war a mën a préparer bis bi ak bee yi, ndax daf koy def pay-per-view wala daf koy maye ci diaspora wala koy maye ci biir réew mi, dinañ ci ñëw. Mais Makan, diggante Reug Reug ak Boy Niang, coow li dafa bari. Bi may yéeg rek léegi maa ngi waxtaan ak Moustapha Kandji, mu ne ma maa ngi nii depuis France di agent wu ki nga xam ne mooy Boy Niang. Tungi ne nag du teew ñu notal askan wi ñoo bëgg nga leeral leen, Makan dafa découragé ci combat boobu wala lu xew?
Non, découragé fooy sànni ay millions di découragé? Non, loolu du découragé, loolu c'est que nu mu demee la rek, comme mbër bi dafa blessé. Waaw, léegi dañuy xaar mu tane rek. Bis bu tane après, su boobaa dineen woo camp yi, ñu toog, ñu waxtaan, ñu jàpp bés. Su dee ren la, tant mieux. Su dee déwén la tamit, tant mieux. Ñun daal façon xaalis génn na instant mi nii, saison bii nii ñu ngi ci suñu projet boo xamante ni calculer wuñu woon combat boobu noonu, mais su ñëwee bonus lay doon. Voilà, su dee Reug pare na, amul benn problème, ñu dugal date. Am naa date yoo xamante ni mi ngi fii, réservé naa ko, man xañ nañ ci.
Kon yow pare nga tey jii bu Reug Reug ñëw dugal guérison tey nga tëgg ko ren ren?
Ñun pare nañ depuis bañ ko njëkkee reporté, parce que su dee da nga organiser, pare bi mooy lan? Ku nekk jot nga sa avance ba mu mat sëkk, defoon nga ay face à face, jaayoon nga combat bi ba combat moom jaayeeku na ba pare. Xëy na suñ defee benn face à face, c'est pour yeewaat affaire bi la rek, mais lu ñu waroon def yëpp def nañ ko.
Dem nga ba Abidjan def
Billaahi, lu ñu waroon yëpp def yëpp def nañ ko. Donc ñoom ñoo ci des. Voilà, léegi nag ñi ngi xaar. Amateurs yi ñoo ko gën a yàqamti. Amateurs yi fu mu nekk nii ñoo ko gën a, parce que koo ci woo mu ne la Reug Reug, Boy Niang kaña. Ñoom ci seen wàllu bopp, même président CNG bi mu njëkkee toog, loolu la njëkk laaj: mais alors Makan et ton combat? Donc mooy wane ni que gars yi ñu ngi koy bàyyi xel encore. Voilà, donc combat boo xamante ni la, incha Allah na ko ñëpp xaar. Su amul fin de saison bi, dina am début de saison prochaine bu soobee.
Makan, amuñu woon occasion combat bi mu avorté ba léegi man ak moom ñu toog. Makan am esprit gentleman, ñëpp di xaar Makan réagir, parce que ceddo nga, li ngay baax baax, Ajaratu Ndeye Marème Wade di sa yaay, Ablaye Wade, Daaru Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak di seen di jaay, ngay cousin wu Karim Wade. Li ngay baax baax, Makan dañu ceddo la, parce que Amari Ngoone Sabel mooy maamam. Ñu doon xaar nga fëgg ci taabal ji tranché, mais nga ñëw indi grandeur, indi Reug Reug sama frère la, Boy Niang sama frère la. Mooy secret Makan?
Waaw, bon, xam nga am na loo xamante ni fi àddina la, te mën nañu wax ni que fi Yàlla rek a fi ne. Àq tam su dee damay tooñ, damay nit ñi di jégal, parce que man bugguma di tooñ. Waaye tamit bugguma ku ma tooñ. Man ku ma tooñ du ma wax, mais bàyyi naa la Yàlla, nga xam ne que Yàlla moo mën a faj lépp. Wax dafa am dégg-dégg. Donc muy ci combat bi, muy ci liggéey bi, muy ci leneen ak leneen, képp ku tooñ Makan Mbengue, xamal ne que bàyyi na la ak Yàlla. Ay defanteeg ay kiweeg yooyu man nekkul ci man. Waaye am na loo xamante ni tamit suñ ko génnee ci Makan Mbengue, su génnee nag yërëm naa ci ku mu nar a dal.
Loo bëgg a wax?
Point, point d'exclamation.
Xel du jëriñ lu xalaat.
Jeex na tàkk, junj doy na.
Macha Allah, junj doy na borom xel. Mu nekk lu am solo. Da wane na ni am na grandeur, am na xol bu rafet, il a un joli cœur. Waaye nag ceddo la de, parce que ku dem ba jëli Maître El Hadj Diouf ni mooy sama avocat, déggoo mu ni ku ma mën a tooñ mën naa laa bàyyi ak Yàlla. Waaye bu demee ba génn or Makan ba amee fu mu àgg rek, da ngay xam ni nag ah, Makan moom affaire bi dépassé na ko. Waaye ca kami nar a dal kooku, Makan yërëm na ko. Loolu nag dañ ciy waxaat encore une fois, junju dee na borom xel. Makan, ñu ñëw ci le 19 avril, Ada Fass ak ki nga xam te ne si nii macha Allah mooy Eumeu Sène. Lan moo tax Makan choisir le 19 particulièrement nag ñaari mbër yooyu, Ada Fass ak Eumeu Sène?
Waaw, le 19, xam nga léeg-léeg am na yenn combat yoo xamante ni da ngay calculer waale lu bëri. Weeru koor dañ ciy jóge, donc 4 avril bi ñu daan jàpp daanaka ak weeru koor bi ak korité gi benn la. Dafa laaj benn temps de préparation, surtout côté mbër yi, mais aussi côté promotion ci côté mbër mi, ci côté promoteur bi, ndax pour satisfaire aussi les sponsors, am na nooy liggéeyee ba ñoom tam ñu gis ci seen bopp, parce que du promoteur bi kese moo ci war a gis boppam wala mbëri kese gis ci seen bopp, mais ñii di ci dugal seen xaalis aussi ñu ngi bëgg ñu gis ci seen bopp. Loolu tam dafa laaj liggéey. Et date bi tam dafa nekk date bu baax boo xamante ni soo xoolee après mois de mai bi la, après mois de juin bi la, après dañuy dem Coupe du monde. Te fekk Makan am na yeneen journée yoo xamante ni juin, le 7 juin benn journée Gaston Production la, le 26 juillet journée Gaston Production la. Donc yooyu yëpp da nga ko ciy calculer, bàyyi benn espace. Mais su dee da ngay tëgg nii, mois prochain nga tëggaat, temps de promotion bi ngay bëgg sax léeg-léeg pour combat bi dafay xaw a dëgër tuuti. Moo tax ñu xaw a ko espacé ko tuuti ba nga xam ne que dinañ ci mën a liggéey lu ñu bëgg liggéey. Mais je trouve que c'est une très bonne date boo xamante ni arrangé na ñaari mbër yi, arrangé na aussi promoteur bi, te xam naa ne que bis bu ñu ñëwee di ngeen xam ne que ñëw nañ.
Bu ñu ñëwee di ngeen xam ne ñëw nañ. Makan, dañ daan gis Gaston Production di jàpp benn mbër jox ko lu mat trois avance, benn ba ñaar ba ñett. Gis nañ ni loolu amatul, produit ñoo fi amatul, wala Makan dafa gisatul mbër mu ko doy, wala la bëgg na ngeen di ñu ci leeral la.
Waaw, non, xam nga am na ay promoteurs yoo xamante ni ku ci mel ni man mii daan naa ko def. Xëy na lu tax defatuma ko mooy pour éviter des problèmes. Pour éviter des problèmes mooy ci entre, soit entre promoteur wala ci mbër mi ci wàllu boppam, parce que am na benn cas rek bu xamante ni il y a 2 ans la woon, daloon nañu ba combat bi après dafa mujj avorté. Donc dañuy éviter problème, genre problème yooyu noonu. Mais daal nga jël benn mbër, soo waxtaanee ak mbër mi, su dee juboo ngeen, ngeen tëgg seen combat, loola ca doy. Su na la kiiwee carte gi, su tasee di nga mën a xam leneen looy def, di nga mën a gën a mën a ubbeeku. Mais nga téye mbër peut-être ñaar ba ñett, su jugee ci défaite da ngay calculer ak conséquences yi, su tegalee ñaari défaite da ngay calculer conséquences yi. Xëy na apport bu mu doon indi du ko indi ci deuxième combat bi wala ci troisième combat bi. Donc yooyu foog nga koy faral di calculer léeg-léeg. Moo tax léegi joxe deux avances wala trois avances yooyu dañ koy xaw a ragal tuuti.
Makan am na yéene tëgg roi des arènes ren ci saison ren bi?
Waaw, su ko Yàlla dogalee moom, xam nga roi des arènes moom roi des arènes ñëpp la. Te roi des arènes bii nii nekk fii actuellement nii, c'est un exemple.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla vraiment réussite totale ci ay business am, ci ay liggéeyam ak lépp, ndax gis nañ lu mu fi jot a def. Ku dem ba jël ay écurie yóbbu leen benn mbooloo boobu, yóbbu leen ngeen dem defi genre stage à Paris, ambassadeurs yi ñëw di la seet si, loolu mooy wane ni que tu as une belle image. Loolu la ñuy xaar ci mbër yëpp, autant qu'ils sont. Nañu am belle image ba nit ñi ñeme leen, nañu am belle image ba sponsor yi ñeme leen, bëgg leen jël def leen ambassadeur, parce que sponsor soxlawul ay dagg yaram, ay saaga, ay vulgaire, ay mbaa ngi sama mbokk yi chambre tel wala di jaay yëfu banditisme. Non, non, soxlawuñ loolu. Te d'ailleurs looloo tax sax violence léeg-léeg nga koy gis ci ay gox ndax affaire yu genre wax yooyu. Donc nañuy éviter lu bëri. Sportif, xale yi dañ leen di roy. Léeg-léeg nga gis xale buy jàngi sax fecc fecc Ada Fass bi, nga dem ci xew gars yi di tëgg tëgg Ada, nga wane ni que ku ci mel ni Ada Fass ay exemple lañ. Donc nañuy faral di wane des bons exemples. Yooyu day tax xale yi xool ci ñoom te daf leen di gën a arrangé, ndax un directeur de société ku bëgg koo xamante ni bëgg na dénk image am benn genre star, mën na leen jël. Bombardier daan na ko def. Bombardier da nga daan dem dox di gis Balla Gaye autant, da nga daan dem dox di gis, et cetera, et cetera. Donc mbër yi nañ delloo ci seen xel ba pare xam ni que ay sportif kase lañ pour bégal Sénégalais yi. Donc bu ñu wootee violence, ñun soxlawuñu violence, xamuñu luy violence, te làmb du violence. Làmb sport la, làmb culture la. Donc suñu bëggee jaay loolu ci niveau boo xamante ni day génn Sénégal, ñu jëm ay France, ñu jëm ay Londres, ñu jëm ay États-Unis, feneen ak feneen, ñun lu ñu soxla mooy la lutte pure et dure et simple, voilà.
Makan, gisoon nañ mu génnee face à face u Reug Reug ak Boy Niang, yóbbu ko Abidjan. Tey jii ma déggoon benn annonce ñu ni Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Ada Fass war nañoo dem bitim réew pour def seen face à face. Makan, loolu ba léegi yaa nga ca wala soppi ko da ci am?
Non, ñi ngi ci, ñi ngi ci. Date bi moom dinaa leen ko confirmer d'ici semaine prochaine, mais ñi ngi ci bu baax a baax a baax, te incha Allahu rabi dina am bu soobee.
Ban dëkk nga bëgg a dem?
Bëgg nañ dem ci ñaari dëkk.
Ban ak ban?
Bëgg nañ dem France, bëgg nañ dem Angleterre. Waaw, ñu laale foofu ñaari yooyu.
Da nga ko da ngay def maanaam jumelage ci combat bu mag bi nga xam ni moo taxaw ci diggante Siteu ak ki nga xam ni mooy Gris Bordeaux. Da nga cee bëgg a profité def ci face à face wala da nga wut bëgg a berse bisu sa datu bopp?
Xam nga boobu le 2 mai la. Le 2 mai la, waxtaan naa ci ak Buzz. Donc incha Allah am nañ lu ñu ciy liggéey ba yóbbu fa benn face à face. Yan mbër lay doon nag xamaguñu, mais incha Allah dinañ ko def ak Buzz. Waxtaan nañ ci ba ñi ngi doon coordonné. Donc gëm na gaa ni que souci du fa am. D'ailleurs invité woon na ma ci seen jàkkaarloo bu njëkk, mais bi ñuy dem ci corniche bi noonu, Eric Favre régime bu nekk ci corniche bi, ba ñu ñëwoon dooleel ko, jëmmal ko. Donc ma gis ni que c'est une très belle initiative bu xamante ni Buzz def na ko ak Eric Favre. Donc ñu leen ciy ñaanal jàmm, ñu leen ciy ñaanal surtout ndam, ndax kuy jël culture Sénégal di ko wane fu ne à travers le monde, loolu suñ la ci mënul jàppale moom dañuy dem toogee boor rek, mais jàppale la ci moo gën.
Makan, damaa déggoon ñu ni defee laaloon combat Zarko, ñu dem ba ci àgg, Makan ni teg naa ko ci suuf. Li tax ma teg ko ci suuf loolu, Makan, bëgg nañoo xam lu xew, nu mu demee sa diggante ki nga xam mooy Zarko.
Non, teguñu ko ci suuf de. Zarko dina bëre incha Allah mook Jackson bu soobee Yàlla fin de saison.
Fin de saison bi la ñu.
Dinañ bëre.
Dernière journée.
Dinañ bëre, soit dernière journée, soit avant dernière journée bi rek. Ça dépend ci diggante bi ndax day bëre wala du bëre. Loolu bon, dañuy bàyyi Jamaïcain son propre choix. Su dee day bëre, tant mieux, parce que dégg naa peut-être dina jàpp date. Su dee bëriwul, incha Allah après ñun dinañu bëreel bu soobee Yàlla.
Mais dama déggoon nga def benn annonce ni du ma ci wax, du ma ci mele, du ma def promotion tant que Jamaïcain teggiwu ci loxoom wala Jamaïcain def combat ba pare.
Xam nga boobu dafa fekkoon mu décider ni que le 8 février la ñuy bëree. Donc le 8 février bi bëriwuñu, léegi nee na da koy pousse côté mois de mai. Moo taxoon moo waxoon loolu. Mais ba tey su dee mi ngi ci ba léegi, y a pas de souci, ñun mën nañ ko xaar ba mu pare. Su boobaa ñun tamit ñu commencé def suñu communication face à face yeeg yooyu commencé dal.
Mu nekk lu am solo, Makan. Mu mel ni que dañoo gisoon ki nga xam ni mooy Gaston Xaali Mbeng, sa papa, yàlla na Yàlla xare ko àjjana, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla jéggal. Mu amoon ay rapport ak yenn promoteurs yi.
Ñu ci bari daan tafu ci wetam di wax ni mu daan wax ne ñii samay doom lan. Su daan def ay face à face, ñu daan leen gis ci ginnaaw ki nga xam mooy Gaston Xaali Mbeng. Ba Makan ñëwee, mu jël lenge yi teg ko ci loxoom, jël promoteur yooyu boole ko ak Makan. Mën naa cee tudd kenn ku mel ni Kandji. Mais à un moment donné dañu dem ba gis ni Kandji mu nga nekk le porte-parole du CNG, gisatuñ ko ci ay face à face yi Makan wala yu genre. Loolu tamit bëggoon naa tamit Makan nga indil ma ci ay leeral.
Non, loolu leeral amu ci. Xam nga Gaston Production moom, man damay jàpp ni que ñëpp ci lañ bokk. Donc képp koo xamante ni daal yaa ngi fi te yaa ngi ci làmb, man damay jàpp ni yow ci Gaston Production nga bopp. Donc lii Gaston Production di def, léeg-léeg am na nit ñoo xam ne xëy na dañuy xaar nga woo leen pour boole leen ci, mais am na nit ñoo xamante ni jarul ñu leen di woo parce que dañ cee bokk. Kandji dafa mel noonu ci Gaston Production. Kandji jarul sax ñu koy woo ne ko kaay, moom ci Gaston Production la bokk. Moom xam na, man xam naa, muy keneen ak i keneen. Képp kuñ Gaston Production def face à face, nga ñëw nga jëmal bés bi. Soo ñëwulee tamit yaa ngi toog sa kër di seetaan. Dans tous les cas xam naa ni que yaa ngi soutenir Gaston Production. Ku ko soutenirul nag garaawul, amul problème.
Sa rapport ak Kandji?
Non, nice. Kandji borom baax la.
Le courant se passe très bien.
Kandji borom baax la.
Lan mooy rapport Makan ak les jeunes promoteurs? Parce que dañu gis ni Makan bu tëggee ñu gis Mbeewaan, gis Djiby Ndiaye et tant d'autres. Bëgguma lim.
Non, c'est que joxe cër moo baax ci doomu aadama. Wàcce sa bopp, yamale sa bopp ak ñëpp. Man noonu laa mel, noonu lañ ma yaree. Xeebu ma nit te duma mës a xeeb nit ci àddina. Donc moo tax gars yi ñu am fitu ñëw jege ma. Su ma meloon neneen du ñu am fitu ñëw jege ma. Su ma bonoon, su ma soxoroon wala su ma amoon jikko boo xamante ni doyu leen, doo leen gis sama wet. Xëy na nag jikko yu rafet yooyu ñu gis moo tax ñu ñëw ni nekk sama wet, di ma xelel, di ma dooleel. May profiter ci passage bi sax di leen ci nuyu, di leen ci remercier, ndax mënuma leen fay. Mënuma di yëkkati benn enveloppe ne am fay naa la, ndax voilà lu ma tëgg gis leen. Donc ñooñu dama leen di ñaanal Yàlla, ñaanal leen jàmm, ñaanal leen wér, ñaanal leen gudd fan, ñaanal leen ci seeni business yu ñu nekk ñu réussir. Ci dee ay promoteur lañu, ñu nekk ci promotion yi, ma ñaanal leen aussi ñu réussir ci.
Sa digganteeg Laat duma ciy dugg parce que xam naa ni Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Makan fu mu nekk Laat la fa nekkal, mais Laat fu mu nekk tamit macha Allah Makan la fa nekkal. Yàlla na Yàlla musal leen ci seytaane te gën a dëgëral ànd bi te guddal fan yu wéral cër yi. Mais Makan, dafa mel ni da nga doon soutenir Bira Sène fédération.
Waaw, Bira c'est normal, c'est normal ma soutenir ko. Su ma ko waxul woon sax ñëpp xamoon nañ ko. Tax.
Ndax lu tax loolu?
Non, parce que candidat boo xamante ne la que il sait ce qu'il fait, xam na lu muy def. Ba pare ci candidat yi fi nekkoon, man moom moo ma doyoon, moo tax ma ko doon soutenir.
Pas kay Kéba?
Bon, Kéba du question bañ a soutenir, mais il est jeune. Kéba il est jeune, pertegul dara, demagul fenn. Man su ma sañoon mu sax toog ci wetu Bira, xam nga, di liggéey ak moom ba xam affaire yi, gën cee am expérience.
Ah mais mën naa toog ci wetu Bira te Bira woo koy.
Non, affaire bi proposition, xam nga candidat la woon. Bira woo na ñëpp, Bira woo na ñëpp.
Ne wul Kéba de.
Dama ne su ma nee woo na ñëpp mooy publiquement na ñëpp ñëw toog ñu liggéey. Làmb ji làmb Sénégal la, ñu ñëpp ko. Bira kase moomu ko, keneen moomu ko, Kéba kase moomu ko, ñoom Sonko ak Jomaay moomuñu ko. Làmb moo ciy gagné, sénégalais moo ko moom. Donc loo xamante ne njëriñu Sénégal la, na ci ñëpp jàpp ba mu réussir. Waaw, loolu daal laa ko gisee.
Mu nekk lu am solo. Makan Mbengue la, dama koy bàyyi rek mu soufflé, ñu dem seetaan yi benn combat wala ñaari combat. Ñaari combat yi ñuy seetaan yi nag, benn bi Ada Fass la ak Liss Ndiago, beneen bi ci dekk muy Eumeu Sène ak Bombardier. Ñu dem seetaan ko te ñëwaat, mbokk yi.
Waaw.
Barki yonent bi Lamine, sànq ay une heure, Serif Alwali sama sëriñ dama déparé këram, billaahi ñëw ba sama kër. Barki yonent Yàlla bi ñaanal ma, génn xaalis bari jox ma, mu ne ma: "Njaga, demal nga jëli ndam li te ñëw."
Aywa, jërëjëf Ndiaga.
Kon kooku aw ma fayam.
Loolu dinañ ci ñëwaat beneen yoon.
waa Kumba Ngéwul ñëpp aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Xaarim Jaañ bi Yaasin Dukure Ndooy Touba Kan, waa Touba Kan, waa Ndiassane.
Ndiaga, dimbali ñu rek combat.
waa Ndànk ñëpp ñi may jàppale.
Jërëjëf, ah.
Mais Lamine, da ngay ñëw tamit ñu waxtaan. Lamine, xaarim ma may lool.
Mais fu ñu seetaane Mais ñaari mbër yaa ngi leewaatoo.
Sama xarit nga.
Di nga ma may lool wala doo ma may lool?
Dinaa la ko may ba wis la.
Lamine, may ma loolu waay.
Ah gars yi,
Naa la ko may Ada Fass.
Abibou Sall Rosso, maa ngi koy ziar, aw ma fayam.
waxante yaa ngi fi woon paala.
Waaw.
Ada Fass, Fass Benno.
Waxante yaa ngi fi woon.
Waaw.
Waaye te ñàkk ci jëfante.
Liss Ndiago Diamaguène Sicap Mbao.
Mais combat bu mën a gaaw la, Moustapha.
Ñaari mbër yi ñu ne fàtte ne 10 minutes la ñuy bëre.
Waaw.
Si kenn daan ñu doon leen prolongation 5 encore minutes.
Ñaari 10 minutes.
Moom Liss Ndiago mi ngi fi jóge le 16 février digganteem ak Lac Rose. Amoon ndam ci kawam. Ada Fass le 4 avril la fi jóge digganteem ak Lac de Guiers.
Arbitre ba sifflé na de. Jàmm di jeex na de.
19 18 heures 5, 19 heures pile jot na. 19 heures pile. Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo. Ada ngi arrière.
Ada Fass Ma ngay arrière.
Di ko woo ci bërëg lang. Lewtoo bi sori na.
Mais lii du yàgg de.
Waaw, nga ne.
Lii moom du yàgg.
Mënuñu fa yàgg.
Du yàgg, walaay du yàgg.
Waay.
Xam naa dañoo am envie jël avertissement verbal. Ada Fass ngemb na ngemb bi naan ngemb waat encore.
Mais Ada Fass, li mu seex lan la? Li mu seex lan la?
Protège la. Protège dent.
Non, protège bi la génne.
Ah, damaa def noonu socc la sax.
Ah mooy yéen.
Il n'a pas trop l'habitude.
Ada ngay jàkkaar lool noonu.
Allez nos jeunes.
Arrière na génn moom Ada Fass.
Ah, génn na.
Avertissement lay am de.
Waaw, mënta ñàkk. Daa génn ci coobare boppam.
Waa léegi fu lamb yemee kenn daanul.
Nee na jeex na.
Ah, dañuy wax génnal su génnaate ba ñëw daan.
Kon loolu ay tegtal la woon.
Ayca bismillah. Kon total avertissement.
Loolu ay tegtal la woon. Bu leen fàtte le 3 diggante Eumeu Sène
Ak Émile François Gomis.
ak Franc.
Ada moo jël avertissement.
Daw daw lu rëy.
Le nouveau, le new
Waaw. Dafa génn sortie la.
Mais
étoile de l'arène.
Le 27 Bombardier
Ah.
avertissement yi, ça peut être lourd de conséquences.
Jackson.
Waaw.
Ah, lamb ji gëwma avertissement jeexal ko.
Ah oui, ça dépend.
Arbitre sifflé waat na gars yi.
Bëre bu gaaw.
Ñoom ñaar ñu ngi lay toog, ku ci nekk teg sa pied droite.
Waaw. Bëre bu mën a gaaw.
Ñaari ndajoor lañu. Ada Fass di xeexe benn loxo, Liss Ndiago di xeexe ñaari loxo.
Waaye na moytu càmmoñu Liss Ndiago bi, càmmoñ bi baaxul.
Ñu ngay leewaatoo.
Ña ngay leew toog, ku ci nekk yaa ngi jàng sa morom.
Combat bi timide.
Ah, avertissement verbal.
Mais ma wax la benn affaire.
Waaw.
Waaw.
Gis nga Ada comme jël avertissement, il a intérêt à lutter.
Waaw.
Parce que suñ continuer nii ñoom ñaar, ñu avertir leen.
Ah, bien sûr. Waaw. Waaw.
Ke moom deux avertissement leen, kii am benn. Kii mën na ko jàpp noonu ba mu jeex.
Gars yi,
Waaw, ah.
Il a intérêt à lutter.
Mi ngi dem dégg na li nga wax de.
ah, mi ngi mel ni Ada ngi bëgg a dox ci, commencé dox ci kawam, mais dox bi doyul. Liss Ndiago, comme à son habitude, très calme, très serein, il prend tout son temps.
Ay, dàq ma fi jël bu rëy de.
Ah, Ada wàcc na dox ci kawam.
La ilaha illa.
Ah, Ada wàcc, Ada wàcc,
Ada ngi wàcc dox ci kawam.
Xoolal Liss, xoolal Liss.
Ada xaaral maa jël.
Xoolal Liss comme lu ko wan ginnaaw.
Ada ngi wàcc dox ci kawam. Ah, Liss Ndiago jox na ko wet.
Waaw.
Liss Ndiago dóorul, xeexul, dafa laisser le combat comme ça.
Waaw, Lewis coup bi lay tante.
Aka muus Liss Ndiago.
Ada Fass à gauche, Liss Ndiago à droite.
Remise gauche bi lay tante.
Ñoom ñaar ñu ngi nuyoo ci ñaar loxo ndeyjoor.
Waaw.
Ku nekk ngi denk sa loxo càmmoñ. Mooy la main de garde bi servir kurpeñ bu ñëwee nga fel ko.
Door na.
Ah, Liss Ndiago système na benn tête du droite léegi.
Waaw.
Léegi jàpp am.
Ada Fass def un pas retrait. Ah,
Daw na jël ko. Jël na, takk na ko.
Dem na.
Daan na ko.
Laa ilaha illallah.
la ilaha illallah.
Ada, déedéet, déedéet. Li muy bëre daan na ko.
Baat ak tontu ba yàgg na.
Jeex na.
Ada daan na Liss.
Waaye waxoon na ko.
Ada Fass lëmasu na ko, daan na ko.
Baat ak tontu.
Waxoon na ko.
Lëmasu na ko, daan na ko.
Baat ak tontu.
Laa ilaha illallah.
Lëmasu na ko, daan na ko.
Baat ak tontu.
Neewoon na ko jël bu yomb laa lay daan.
Lii mooy baat ak tontu.
Tuuma la jinne la, bërekat la.
Neewoon na ko jël bu yomb laa lay
Baat ak tontu.
Bërekat la, bërekat la.
la seen wëccante ko ku boobu am na lu arbitre bi la sifflé waay.
Lente nañu ah. Daa taxawal nii la position.
Eumeu Sène a ngi noonu. Waaw.
Sifflel mu gaaw waay, monsieur l'arbitre. Demati na gars yi.
Arbitre bu mag la. Moo arbitré woon Yékini ak Balla Gaye.
Arbitre bu mag la kay.
7 minutes de combat, encore 3 minutes pour la mi-temps. Lu mën na cee xaj.
Waaw.
Waa xam nga Eumeu Sène dafa ci indi combat rapproché ba pare di déglu adversaire am. Bu jegee mu xeexee une deux ak crochet. Waaw, gis nga ko.
Cokkaas na ko.
Waaw.
Direct du gauche de Sa Thiès.
Waaw.
Un pas en arrière de Eumeu Sène.
Loolu la. Ba pare pied droit ak pied gauche ñooy bëre.
Ah, kii loxo bi day metti. Ah, am na lu xewati. Dafa damm.
Sa Thiès mooy déclaré loxo bi.
Non, c'est sérieux. Mais foog mu wane ko, c'est sérieux. Dafa yóbbuwaat na ko ci médecin ba.
Mooy wane loxo bi.
Loxo bi xam naa c'est sérieux.
Xam nga ne moom boo ko jox ma ëmm moom loo ko boo ko jox mu la koy
Mu lay delloo.
delloo. Kon nag foofu na safara lay doon.
Dëgg la. Nga safara lay doon.
Waaw.
Ah, toujours si point de presse bi, moom nee na combat bi moom bagaar moom force day am.
Waaw, Eumeu Sène nag combat am à chaque fois mosuma gis combat bu mu bëri rek ñëw rek jàpp daan wala ñu jàpp ko daan ko.
Waaw.
Combat moom lu mu néew ay coup dina dem, te yaakaar na ne ñu ngi koy xaar aussi si combat bi ne ñaari mbër la nag yoo xamante ne seen style xeex dafa xaw a niroo.
Waaw.
Di nuyu Joy Cheikh ak Kéline Aïssatou.
Eumeu Sène daa bëgg a wër Sa Thiès.
Arbitre sifflé waat na.
Eumeu Sène ak Sa Thiès, Eumeu lu mu bëgg.
Amadou Ali Ndiaye de champion d'Afrique, ñu ngi lay nuyu. Champ.
Champ, ça bouge pas.
Ça bouge pas, mais ça bouge ici chez nous.
Ak sa xarit Moussa Fall.
Sa Thiès dafa bëgg a dem, mais xel ñaar la def.
Borom INSEPS.
Sa Thiès dañ koo dànkaafu.
Dañ koo dànkaafu te Eumeu Sène stratégie bu baax lay bëree.
Ko bàyyi combat bi.
Waaw.
Dafa taxaw déglu ko rek.
Da koy déglu rek. Ba pare jege, ba pare jege ko
bañ a bëre.
Damante nañu.
Dafay naqaree daan.
Door.
Waaw.
Gisoo ko, gisoo ko, toujours nee naa la am na crochet bu mu koy dóor. Nee naa la da koy dóor crochet. Gisoo ko.
Weccoo nañu ku, weccoo nañu ku.
Gisoo ko.
Weccoo nañu ku, weccoo nañu ku. Eumeu Sène, Eumeu Sène, Sa Thiès.
Eumeu Sène sukk na.
Tey am wala lan?
Da koy diri, waxoon naa wet nañu bëree. Waxoon naa ay galgal na ko. Ay galgal na ko. Ay galgal na ko. La ilaha illallah.
Eumeu Sène.
Takk na Sa Thiès. Koy jaay doole.
Eumeu Sène.
Sa Thiès dafa Gis nga, gis nga.
8 minutes 40 secondes. 8 minutes 40 secondes.
Eumeu Sène daan na ko.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène daan na Sa Thiès.
Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Wala daanu ko? Lan moo xew?
Daan na ko de.
Sa Thiès tëdd na.
L'expérience.
L'expérience.
A eu raison sur la
La ilaha illallah.
Eumeu Sène.
Daan na ko jël bu rëy, newoon naa la stratégie la.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène daf ko bàyyi
Def na jaloore.
Eumeu Sène daan na ko de.
Eumeu Sène daan na Sa Thiès.
Ko bàyyi combat bi ba bëri jot bu na bëri jeg moom.
Eumeu Sène def na jaloore oh.
Moussa Fall a ngi noonu.
Dans un combat.
Ñaari combat yooyu gis nga ko, Makan, moom lañ seetaan woon bay doog a ñëw. Nan nga gisee taxawaayu ñaari mbër yi?
Waaw, deux grands champions, kii bëgg def dara, kii nekk légende vivante, kii bëgg jóge Ndakaaru, bëgg nekk mbëru Ndakaaru, ndax su ma juumul mbëru Ndakaaru du ñu ko gëj a dégg ca Yékini. Mu def fi jàlloo leeru rëy rëy rëy. Donc Ada Fass ci tànk yooyu la bëgg nekk, ndax Yàlla may na ko public, may na ko Sénégalais yi bëgg ko, may na ko aussi kàttan ci bëre. Donc li ci des rek mooy mu def carrière am. Eumeu Sène, soo xoolee champion yu fi gën a tël a daan. Donc mu nekk moo tax ñu koy wooy une légende vivante, te foowewul boppam. Ku xool nu mu toll, nu mu mel ak kàttan gi mu yor, doo ko jox âge am. Donc mu def fi lu nekk champion d'Afrique, def fi lu ne Sénégal, présenté drapeau Sénégal. Donc loolu dayo bi, c'est l'expérience face à la jeunesse, comme ni ñu koy faral di waxee. Mais mu nekk combat bu neex a neex boo xamante ni àddina mu ngi koy xaar, Ada Fass mu ngi koy xaar, yaakaar ci ndam. Eumeu Sène moom tam mu ngi koy xaar, yaakaar ci ndam, ndax ku ci nekk ku ci am ndam xam nga ni que yaa ngay bëree ji fin de saison. Donc kenn du ko nangoo ñàkk. Ñu leen di ñaanal laal que le meilleur gagne.
Dafa am benn amateur bu dëkk Pikine, nee naa ko nag yow da ngaa dëkk Pikine, moo tax nga yóbbante loolu ci Makan. Nee na ma boo demee nga laajal ma Makan lan moo tax mu jël Ada Fass di ko jox Eumeu Sène, te moom mu la gën a xam ni Ada Fass mënta daan Eumeu Sène.
Non, man xaw ma ni Ada Fass mën na daan Eumeu Sène wala mën na ko daan de. Man promoteur laa, jël ñaari mbër teg leen ñu bëre, bu ma kenn jaxaseeg ay.
Moussa Fall la ko wax de, Pikine la dëkk.
Ah non, Moussa Fall na xam ne man promoteur laa, bëgg lu leen neex moo tax ma tëggal leen combat bu neex. Falaayam que le meilleur gagne.
À part combat bi, Makan daf koy def pay-per-view wala daf koy maye ci biir réew mi, jaay ko diaspora, wala Makan nan la nar a dérouler combat bi?
Maa ngi ñaan am sponsor bu rëy bu ñëw ne ma damaa bëgg jënd combat bi tegal ko Sénégalais yi. Loolu maa ngi koy ñaan, su ma ko amee jënd ko, mu ñu jënd ko, ma tegal ko Sénégalais yi. Pourquoi pas Canal Plus?
Pourquoi pas le Kalom maanaam tamit na ñëw jënd ko.
Pourquoi pas le Kalom? Mais pourquoi pas les chaînes nationales yoo xamante ni ñi ngi suñu biir dëkk?
Mais wol sa frère Alé Niang.
Pourquoi pas yenn sponsors yi? Y a des sponsors yoo xamante ni bëgg nañ jël exclusivité bi, ñëw ne jënd naa ko, maay sponsor leader, tegal ma ko Sénégalais.
Est-ce que yow waxtaan nga ci 1xBet?
Ñu ngi ciy waxtaan ak ñëpp, mais à travers sa micro bii nii ak sa image bii nii di génn, ñëpp di ko seetaan, maa ngi lancé message bi: ku bëgg jënd combat Ada Fass Eumeu Sène le 19 avril, incha Allah, na seeti Gaston Production, ñu waxtaanee ko, ñu may ko réew mi.
Ñu may ko Sénégalais yi. Pourquoi pas l'État? L'État na ko jënd, teg ko RTS, may ko Sénégal.
Nga état loxo.
État, tàllal naa leen loxo. Comme gis leen jafe na. Xam naa ni di ngeen ko seetaan, su ngeen ko seetaanul dana am ku ko seetaan, ku leen ko jottali. Réew mi bëgg nañ combat Eumeu Sène Ada Fass, ñu seetaan ko gratuitement fii ci Sénégal. Donc président Diomaye, PM, ñu ngi leen di ñaan ngeen man bu leen ma sax seet si, woo leen ma, man ma seet si leen, ma ñëw, ñu toog, ñu waxtaan, ñu jox leen combat bi.
Mais ñoom nag ñi leen daan jàppale leen woo, est-ce que yow daan nga leen jàppale?
Non, man Sénégal laa fi nekkal. Man duma politicien. Waaw, man duma politicien, je suis un homme d'affaires. Un homme d'affaires ne faut pas être politicien. État kenn mënu ko xeex. État kenn mënu ko xeex. Loo nekk opposant, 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 xeex ko xëy na ci politiquement. Mais ànd ak état moo ko ñàkk état. Mais ànd ak état sax pour c'est pour Sénégal la. État di doxal nga koy faxasal, sa réew nga yàqal. Lu ko fi jar? Balaa caat état bi fi ne, mais nañ leen jàppale pour suñu jàmm réew, pour suñu développement réew, économie réew. Mais léegi yéen da ngeen di gis ku toog rek ngeen bëgg ko yàqal, ku toog ngeen bëgg ko yàqal. C'est pas comme ça. Mën nañu def opposition, mais avec diplomatie, mu jaar yoon, mais pas ay yàqal. Wala léeg-léeg nga gis nit ñi di génn di toj ay bus, di toj ay chantier yoo xamante ni lu ko fi jar? Yow loo xam ne ñu ñoo ko mooma suñu bopp, soo ko tojee dañuy defaraat, soo taalee bus dañuy jëndiwaat bus. Balaa caat kay marche am na. Ku bëgg opposé wu na opposé wu, mais avec diplomatie ak yar ak teggin. Loolu daal laay wax ñëpp Sénégal ñu dégg ko, da nga xam ne que ñun suñu réew la ñu am, ñun Sénégal la ñu am. Waaw, duñ dem beneen dëkk di ko taal, ñu bëgg ñëw suñu dëkk di ko taal suñu bopp. Pour lan? Pour quelle raison?
Am na benn sponsor boo xam ne mën naa ne Makan Mbengue ko moom, mais dama daan gis mu daan figuré wu ci ay journée Makan. Su ma nee Makan Mbengue ko moom, mbokk Makan na ko moom, mais à un moment donné dañuy gis muy figuré wu ci yeneen bannière, muy Distingo. Lu xew ci diggante Gaston Production ak Distingo ba gisatuñ ko ci dernière journée yu mujj yi, Distingo, Gaston Production affiché ko?
Non, dara xewul. Mohamed Kabango sama cousin la, kooku sama deret la. Su bëggee ma sponsoriser ko, laaj naa ko, def naa ko demande. Bon, xëy na mu ngi ciy xalaat. Bis bu bëggee ñëw dinañ liggéey comme ni ñu daan liggéeyee. Ren lu tax mu dugg ci làmb ji, am na fu mu ko waxee. Modou Lo la sponsorisé, te Modou Lo, je pense contrat bu mu signé dafa bokk ci promoteur bu kay ku muy bëreel, mu bokk ci contrat bi. Donc noonu la fa demee. Mais Mohamed moom amul benn, waaw, par exemple, mais Modou Lo, mais Mohamed c'est un cousin. Su jàppalewul mbokkam, jàppale keneen moom la, mais su jàppalee mbokkam, ñu xam ne que foofu la war a jàppale. Donc amul problème.
Mais amu ci dara.
Non, y a aucun souci. Mohamed c'est un cousin. Jour lamb 1er janvier bi rek mi ngi boo ñëw, xam naa à la dernière minute la amoon contretemps moo tax ñëwul, mais ñu ngi koy séentu ci le 19 avril. Su ñëwee en tant que invité, yëfam la. Su ñëwee aussi en tant que sponsor tamit, c'est son plein droit. Ñun ñu defal ko communication comme niñ ko daan defee, ndax je pense que bu mu dalee dugg ci sponsoring ba léegi, ci Gaston Production la daan dugg. Am na boo xamante ni sax moom ci wàllu boppam mës na jënd, moom moo jëndoon combat Balla Gaye Bombardier bi, may ko Sénégalais yi. Boobu c'était en 2023, j'étais là, maa tàdd, parce que man maa ngi fi depuis 2021 ci Gaston Production. Donc yooyu yëpp ñoo ko doon waxaale.
Dafa yàgg Gaston, nga ñëw nag def continuité bi.
Mais c'est normal, kooku doomu père Gaston la, maak moom ay frère lañ. Léeg-léeg suñu taxawee man ak moom sax ak suñu xonkaay, dañu naan yéen xanaa yéen a bokk ndey ak baay. Donc xam nga. Mi ngi noonu.
Mën naa def témoignage seen diggante. Keroog bi ñuy denc Alaaji Gaston Xaali Mbeng foofu ci armée Yoff, man ak moom ak Makan mi ñu dugg ci otoom, moom mooy déposé Makan, indiwaat ko ci kër gi. Kon moom frère am na, mbokkam la, léppam. À part Ada Fass ak Eumeu Sène, ci saison ren bi, ban combat moo ci neex Makan, avant ñu ñëw ci parrain bi ba xam dina am parrain wala ko?
Non.
Ban combat moo ci neex Makan?
Vraiment combat yëpp neex na. Promoteurs yi moom ay jàmbaar lañ. Combat yi fii am, non, combat yëpp neex na, wax dëgg yàlla, journée yëpp a neex. Journée amul combat bu benn daal moo ma neexul. Su ma ko waxee damay tooñ, mais neexuma. Mooy Prince Lac de Guiers.
Ndax da nga doon dox Prince sottiwul?
Non, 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 dañ ma mës a laaj tax bëggoo combat Lac de Guiers Prince, man leen intéressé wu ma.
Donc du ma toogaat tey naan combat boobu neex na ma.
Kon da ngay weddi sa bopp.
Loolu rek la.
D'accord, mais yaa ngi encouragé le promoteur.
Non mais bien sûr, yàlla na ci am lu mu ci bëgg. Donc fii képp
Parce que Makan bëgg ko, ça ne veut pas dire que keneen bëgg ko.
Effectivement, te am na nu mu koy liggéeyee tamit mu nekk événement.
Combat le premier bi, noo ko gisee, Talfa ak Amaneex?
1er février, waaw, combat la aussi. Bon, li ngi xaar tamit foofu ku mën sa morom, c'est l'expérience face à la jeunesse. Il y a d'autres combats tamit yoo xam ne ñi ngi ci biir ñoo dàq sax combat boobu. Donc yàlla nañ am réussite rek, incha Allah.
Gisoon nañ Amaneex di bëreel Makan. Lu tax Amaneex daw Makan? Lu xew? Wala Makan na ko bàyyi?
Ama neex dawul Makan de. Ama neex su delluwaatee ci làmb, Gaston Production la di. Ama neex man, ama neex man nañu wax ginnaaw Yàlla ñoo ko delloo si. Donc ah ben oui ah.
Léeg-léeg mën ngaa dimbali ni mu doon xaw dem.
Ama neex, c'est li tax ma indiwaat ko ci làmb, c'est parce que dafa père dafa voyagé woon États-Unis, mu tase fa ak moom. Ama neex bàyyi léppam lu muy def, xam nga, te sécurité am te léppam, toppatoo ko, jàppale ko. Donc coloré boobu noonu, ama neex def loolu, ma gis mu rafet loolu. Pas ñëw wax ne ma ah non, ama neex lu mu def, ama neex lii, ama neex laa, wax ci ay wax yu rafet ba pare ne ma su ma sañoon nag nga delloo ko ci làmb ji, tëggal ko, utal ko adversaire. Donc noonu la ñëwee, ñu indiwaat ko, utal ko ay adversaire, di ko jox, di ko jox, di ko jox, ba instant yi nii kenn sañatu ko bañ ca làmb ji. Moom wax dëgg Yàlla mi ngi enchaîner victoire yi. Donc yàlla na ko jig rek la ñuy wax.
19 avril, kan mooy parrain bi? Ñeme nga ma ko tuddee?
Mën na.
Ñeme na ko tuddee Serigne Mbaye.
Mën naa nekk de.
Kan nga ko tuddee?
Mën naa nekk de, mën naa nekk sëñ Baye de, wala sëñ mën naa nekk de, mën naa nekk de, wala ñu jox ko kii bi rek, spécial bi.
Mais gënoon xaarimat.
Ah yooyu mën naa nekk. Yow moom dañ laa war a sargal.
Drapeau Serigne Mbaye mën nañ ko xaar le 19 avril.
Yow dañ laa war a sargal. Ndax vraiment liggéey nga ci làmb, gis nañ fi nga nekkoon, gis nañ fi nga yegg si. Donc change.
Da nga naan gis naa fi ma la jëlee woon, gis naa fi ma la indi.
Non, vraiment regretté wuñ ci dara nag, wax dëgg Yàlla, ndax boobu ba léegi yaa ngi sàmm kóllëre gi. Te li ma gën a neex mooy ku dal Makan nga dal ci kawam.
Ah, loolu c'est évident.
Donc
Loolu je le fais pas pour Makan, mais dama koy def pour sama bopp.
Les damay remercier sax d'ailleurs sénégalais yi. Parce que léeg-léeg nit wax dara Makan, ñëpp jóg dal ci kaw kooku.
Commentaire yi sa yaram day daw.
Su may lire commentaire yi dama naan lii lu ko fi jar. Ah balaa caat neutre neutre neutre.
Boo jóg mu ni lépp lépp këpp waat sa kaw. Waaw.
Mais noonu lay nag mës dem, noonu lay faral di bës a demee. Waaw, ndax jiwuma kenn lu bon te du ma mës a ji kenn lu bon.
Te kenn gisul Makan muy tooñ kenn.
Du ma tooñ kenn, waaye ku ma tooñ it gis ko.
Ma bàyyi la ak Yàlla.
Bàyyi naa la Yàlla, ku ma tooñ it gis ko. Loolu force.
Mais Makan, bàyyi naa la ak Yàlla en général ku mas a ñàkk pexe moo koy wax.
Man nag ñàkkuma pexe.
Oh, mais da ngay am xel ba pare bàyyi Yàlla.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñàkkuma pexe. Parce que samay pexe su ma ko doon def ñu xeeb ma. Te bugguma ku ma xeeb.
Doo fa yàlla.
Wax dëgg Yàlla bugguma ku ma xeeb. Balaa caat ma nekk ci li ma ne rek, liggéey sama liggéey. Loolu lañ ma sant. Mais sant ñu ma ay defante, sant ñu ma ay tontonte, sant ñu ma ay wax lu ñaaw ak yooyu. Waaw, naa nekk ci li ma ne rek. Waaw.
Lan moo nekkoon ci xolu Makan loo xam ni bëgg?
Da nga maa dagg foofu di remercier les Sénégalais. Saa yu ñu dalee Makan ñu jóg, gis nañ fi ñu nekk ba États-Unis, gis nañ fi ñu nekk ba ay Belgique, feneen ak feneen, fu ne lay nit ñi di jóg di ko lijjanti seen bopp. Donc soo amee ñu lay tontul wala ñu lay waxal wala ñu lay defaan, loolu sant Yàlla la. Parrain bi nag dina mës a ñëw, naa ko wax, teel na.
Est-ce que da nga koy maye wala da nga koy jaay pare bi?
Teel na daal. Am nañu ku ñu xalaat, am nañ ku ñu ci waxtaanal, mais teel na pour ma wax ko.
Am na loo xam ni maa koy wax fii man. Pata sama gënal pompiteer nag, kuñ ci tëj sa avocat baaxul. Man coupe bi laa bëgg ngénte tudd ko. Mais su ma ko doon ngénte di ko tudd, man Serigne Mbaye en personne, Gaston Xaali Mbengue laa koy tuddee. Makan, lan ngay wax ci coupe bi?
Non, coupe bi vraiment di sant Yàlla. Ndax soo xoolee bés ba, Yàlla seetaanuñu. Ndax def nañ lu ne. Façon xeex, façon non, lu nekk def nañ ko.
Bu ndoxatal. Gis naa sax Makan bind pauvre Afrique.
Pauvre, mais oui, pauvre Afrique, parce que c'est vraiment dommage. Àddina duñu seetaan. Lu af jëf yu ñaaw yooyu di xew ci biir loo xamante ni àddina ñu ngi ñuy seetaan. Ñuy xeeb Afrique. Moo tax ma ni pauvre Afrique. Lu ko fi jar? Football la ñu wax. Ci terrain bi. Mais bàyyi la ñu ne ci terrain bi football. Sot pour lan? Parce que am ngeen doole.
Waaye Yàlla leen ëpp doole ñoom ñëpp. Te jour boobu noonu, képp ku gëmul woon Yàlla, dellu si nga si Yàlla. Donc sant Yàlla moo tax ma ne la alhamdulilahi rabbil alamin.
Koo tuddee coupe bi yow?
Non, coupe bi wax nga ko, dañ ko tuddee Père Gaston.
Makan, dafa mel ni àgg nañ cëppaandaw gi, émission bi jeex na. Ma bàyyi Makan mu def, macha Allah, li nga xam ni mooy kàddu gu mujj. Xaadim, dama am ay combat yu may monté, xam naa ni yow taxaw seetlu doo ci doyal, mais nag liy duuf ci nag yu xajandoo jiwul ci cin li. Ma bàyyi Makan rek mu def kàddu gu mujj.
Waaw, bon, xam nga.
Santal koo bëgg a sant ak li nga bëgg a wax muy kàddu gu mujj.
Waaw, di remercier samay sponsor, ku ci mel ni 1xBet, vraiment di ko remercier bu baax ci gunge bu may gunge depuis 2021 daanaka. Ndax 1xBet, suñu xoolee ba xool, maa ko indi ci làmb, te développement bi mu am nii actuellement, ginnaaw Yàlla, structure Gaston Production bi defe naa ni bokk na ci. Donc ma leen di remercier ci accompagnement bi, ndax su dul woon ñoom aussi, xëy na que yenn grand combat yi may taxawal dina jafe lool, wala mën naa ko tëgg wala ba pare des ci ay problème. Donc ma leen di remercier bu baax. Ku ci mel ni Sénico, Mohamed Dia, nekk nit ku baax, papaam Ablaye Dia, di ko ñaanal wér-gu-yaram, gudd fan. Ñoom tam ñu nekk ay nit ñu baax ñoo xamante ni boobu ba léegi 2021 aussi ñi ngi gunge Gaston Production. Donc ak Alib ak Delia wala Teflecha ba ci Amira. Donc ñu am ay produits yoo xamante ni société sénégalaise la. Donc société sénégalaise, employé ay sénégalais, ba pare bokk ci développement réew mi, bokk ci lii di soutenir sport, ba ci ay soo xoolee ba ci seen affiche.com, moom tamit ci sponsor yi la bokk. Su ma nee seen affiche.com nag, maa ngi wax diaspora, di leen ci remercier parce que ñoom ñooy dugg seen affiche.com dem jëndi. Donc ñooñu ci sponsor yi lañ bokk. C'est les premiers sax, boo moytul, c'est les premiers sponsors, parce que nga def sa événement, nga tegal leen ko, ñoom ñu jënd seetaan. Non, vraiment dañ leen di ay jàmbaar la ñu. Moo tax ñu ne immigré, même fii sax Sénégal, au niveau du Sénégal, am na ñuy jënd à travers senaffiche.com. Ñëpp, muy sénégalais, muy étranger, muy képp koo xamante ni jaar nga fa jënd rek pour soutenir les promoteurs, ñu ngi lay remercier, di la ci gërëm.
Bii xam nga ko ñaata lay jar?
Ubaa, ñu ngi koy moom tam nuyu bu baax a baax a baax. Maa ko dugal ci làmb ji, waaye boobu ba léegi rëccuwu ko. Donc ñu koy ci nuyu, di ko ci sant ci lépp lu muy jàppalee Gaston Production. Am na ay sponsor yu bees, ku ci mel ni Auto 24, oto bu gën a yomb, gis nga. Donc ay oto 3 millions jëm kaw, donc du fépp nga koy gisee. Donc ñu moom tam ñu koy remercier bu baax. Ku dugg ci site bi, ku amagul oto, bëgg jënd oto wala échange, ñoom tamit ñi ngi ci te dañ koy def te njëg yomb. Ñi ngi remercier Visible, moom tam sponsor Gaston Production la bokk. Ñi ngi remercier aussi, j'espère que fàttewuma kenn, ñu ngi leen di remercier autant qu'ils sont, ndax ñun loolu lañu, loolu moo ñuy dooleel, te ñu ngi woo ñeneen aussi ñu ñëw ñu gën ñu dooleel, ndax lépp loo leen ñu jox rek, xamal leen ni que ñu ngi koy tegaat ci jeunesse su Sénégal gi pour jàppale suñu, voilà, pour jàppale làmb ji, voilà. Waaw, ñooñu yooyu sama yëf la. Donc ñooñu ñoom ñooy Gaston Production daanaka. Donc ñooñu moom suñ ci nekkee rek, alhamdulilah rek lañ ñu mën a wax. Et puis dama doon xool kii bi, xool ndax fàttewuma benn kii, benn sponsor. Am na Flash bu Birane Ndour. Donc mu nekk Flash Calpe, moom tamit xam nga ren la commencé dugg ci làmb ji, ndax ren la commencé bëgg siiw. Amoon na licence nag bu yàgg, mais ren la xelam dal ni que maa ngi koy lancé, te mën nañ ko commencé télécharger sax, Flash Calpe, Play Store wala Apple Store. Nga xam ni que transfert d'argent la, mën nga ci fay ay facture, mën nga ci fay lu bëri. Sénégalais moo ko moom. Donc aussi Genre voilà.
Tap Tap Send rek.
Donc mën nga ci fay ay facture, mën nga ci fay lu bëri. Donc ñoom tamit ñu leen ciy nuyu. Tap Tap Send dama leen di nuyu parce que ñi ngi jàppale samay employé. Donc ñu ngi ciy liggéey bu baax ba defe naa seen code lamb 12 la. Ñu ngi ñu ciy nuyu, Lambalogue ak Modou Anta Sam, ñu ngi ciy nuyu bu baax a baax a baax. Nga xam ni que képp kuy envoyé de l'argent rek, jaar leen ko ci lamb 12 Gaston Production, nga xam ni que di nga ci am ay bonus ak ay affaires yooyu comme premier envoi. Defe naa su ma juumul 5 euros la wala 10 euros, ça dépend des kii des.
Sama o dugagul na, dugagul na, dugagul na le kalom sama o.
Ah, sama o daal su bëggee jar na dugg Gaston Production.
Ah, li muy jar nañ ko mën a weesu.
Ah non, su bëggee jar dëggantaan, su bëggee tàq ci dëkk bi, parce que Gaston Production moom, wax dëgg Yàlla, lu mu laal nga tàq. Sama o soo bëggee tàq, ñëwal wax ak Gaston Production. Man loolu man leer na ma.
Dama xam Gaston Production. Lu fa rax.
Waaw, barke barke daal.
Waaw, loolu Yàllaa ko def. Yàlla moo ko def. Muy mbërëg, muy leneen ak leneen. Ku bëgg tàq wala ku bëgg feeñ wala ku bëgg yokkute, soo duggee Gaston Production, incha Allahu rabbi, di nga gis différence. Jërëjëf.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Kii nag ma toogal, wax naa ko ci bi may ubbi émission bi. Oxygène laa jaar, kenn xamuma. Ma dem Dakar TV, kenn xamuma. Waaye bi ma duggee Gaston Production, macha Allah, makan mi recruté ma ci taxawaayu wala ndigalu Père Gaston. Waxuma la nit ñi xam ma, waaye dañ maa sax def micro central, romb naa sax rek reporter. Loolu nag bu amee grâce à Gaston Production. Lëg bu lekkee alam na ko gërëme cooy ci ñu dund ay baadoo la. Man lam yaskuru naa sa laa yaskuru laa ku sant ni doo sant Yàlla. Ay gor lañ, ay garmi lañ, ay géwël lañ. Ku nu defal lu baax ñoo ko. Te Makan dafa contribuer ci suma carrière. Du ma denc di ko wax. Kuy kaf di ko bëgg, may kaf di la bëgg. Kuy kaf di ko bañ, may kaf di la bañ. Su ma la mënulul dara, bàyyi la ak Yàlla, parce que moom moo koy wax. Mbokk yi, Pape Bouba laa àndaloon. Pape Bouba nag, bu ma ko tuddee nga xam mooy Gaston Production. Pan fii ma taxaw, moom foofu la taxaw. Man leer na ni ma position bi ma taxawee ci Makan, moom la taxawee ci Makan. Khadim Anta Seck mooy réaliser émission Taxaw Seetlu. Kooku moom Baldi TV yëpp nangu nañ ko te bàyyi nañ ma ak moom. Loolu moo nekkoon seen émission bu mag boobule. Di wax ne nag restaurant bu mag bi Kalom la nekk, le Scorpion la nekk, le Kalom la tudd ak Ma Anta Mbeng. Ku ko soxla, boo ñëwee ba rond-point Maris, boo laajtee Scorpion rek, restaurant baa ngi ci kaw. Plat du jour bi rek tey ji, yaakaar naa ni boo ko gisee di nga xam lépp dëgg la, lépp am na fi. Ñu leen jox dig daje ba àllarba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.